الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala saa'iril anbiyaa'il mursalin wa ali kullin wa taabi'iina lahum bi ihsaan ila yawmi diin. Mbokk yi, bi ñu sante borom bi tabaraka wa taala, di sant borom bi ndeef yi, di seede ne amul benn buur bu nuy jaam ku dul Yàlla, te moom rek la ñuy wéetal jaamu gi ñu koy jaamu, te kenn du ko bokkaale kenn. Di seede ni Muhammad jaamam la waaye ndawam la, sallallahu alayhi wa sallam. Di julli si moom waaye di julli si mbooleem yonent yépp ak ñi Yàlla yónni. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñooy ñoñam ak ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw saxaaba yi ba bis penc. Mbokk jullit yi, ginnaaw loolu ñoo ngi àndaat ak yéen ci téere bu ñuy wax Muqaddimatul Izziya. Ginnaaw bi ñu jeexalee Laxdari, jeexal al asmawiyatu, tey nag ñoo ngi door ànd ak yéen ci ñetteelu téere bi nga xam ne mi ngi bokk ci téere fiq yi sukkandiku ci ngirum imam Malik wala ñi aju ci ngirum imam Malik, muy Muqaddimatul Izziya. Fa yaqulu al abdul faqir inna Allaha taala, mi ngi wax jaam bi nga xam ne jaam bu ñàkk la jëm ci boromam, te jaam ñépp ñu ñàkk la ñu jëm ci seen borom, Yàlla rek mooy ki awmal. Jaam boobu tudd Abul Hasan Ali al Maliki, bokk ci ngirum imam Malik, waaye Asazali, bokk ci tariqa bu ñuy wax Asazali. Maanaam tariqa yi du càggeen yi nekk fi ñu xam ko rek ñooy tariqa, mais boo demee ci réew arab yeneen tariqa nga fi yoo xam ne ni ñu sax xamuñu ko. Am na Saazali, am na yeneeni tariqa, waaye ki bind téere bii di Muqaddimatul Izziya aju ci ngirum imam Malik, moom mi ngi bokk ci tariqa bu ñuy wax Asazali. Yàlla na ko Yàlla jéggal, jéggal ay waajuram, jéggal ay sëriñam yi ko jàngal, waaye jéggal ay mbokkam ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñooy ahlu sunna, mooy ñi bokk ci ñi xëñtu sunna, mooy sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne téere bii nag muqaddima la. Muqaddima suñ ko waxee mooy préface, mooy loo xam ne nii dañ koy tënk ci jiital ci ay laaj yoo xam ne nii mi ngi jëm ci laaj yoo xam ne nii ak jaamu Yàlla la, maanaam laaj yi jëm ci ibaadaat, laaj yi jëm ci ni ñuy jaamoo Yàlla, ak yeneen yu bokkul sax ci ibaadaat yi nga xam ne ay muamalaat la. Muamalaat mooy jëflante. Te laaj yooyu yëpp mi ngi sukkandiku ci mazhab imam Malik, ci ngirum imam Malik Ibnu Anas rahimahullahu taala, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Nee na laaj yooyu daf ko tënk, def ko préface ngir lan? Li yantafi bihi alwildaanu, ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy ay gone ñu man see jariñu, wa naxwuhum, ak ñu mel ni ñoom. Bu ñu nee ñi mel ni ñoom nag mooy mag ñi ci lañ dugg, ndaw ñi ci lañ dugg, ñépp man see jariñu insha allahu taala. Léegi nag kii taalif téere bii bind ko dafa ni laqastuha min kitaab yi, maa ngi ko résumé ci sama téere boo xam ne nii maa ngi ko tuddee bi Umdati Saa'il.
Maanaam dafa am téere bu mu bind. Téere boobu mi ngi tuddoo Umdatu Saa'il. Téere boobu nag la jël résumé waat ko, tënkaat ko ba mu gën a gàtt. Léegi nag bi mu ko tënkaatee nag, résumé waat ko ba mu gën a gàtt, ba pare tënk ko ci masala yi nga xam ne mi ngi koy sukkandikoo ci ngirum imam Malik, ci loo xam ne nii day jëm ci wàllu ni ñuy jaamoo Yàlla, wala nu ñuy jëflantee, wala leneen. Nee na nag bi ma ko tënkee nag ba pare nag, ma jël téere bi nag tuddee ko bil muqaddimatul izziya, ma tuddee ko al muqaddimatul izziya. Muqaddimatul izziya boobu nag, ginnaaw bi ma ko tënkee nag, ñi nga xam ne ñoo ma ci doon jàppale mooy mbooloo ci ay doom aadama, di ay kilifa, di ay sëriñ, di ay jàngkat bokk ci université bu Azhar. Léegi nag nee na téere bii ñu leen di waaj a gaaral te ñu bëgg ko tàmbali ak yéen, ëmb na lu tolloog 11 bunt. Dana ko leeral ci biir téere bi. 11 bunt yooyu, incha allah danañ ko jël par bunt. Bunt buñ ci dugg it ñu leeral ko ba mu leer. Bu bunt bi jeexee, ndax bunt yi day gudd, ndax li mu tënkoon ci asmaawiya léegi loolu la lay yaatalaatal. Moo tax gis nga téere bi su jeexee, loolu mu tënk ci muqaddimatul izziya, boo demee nag fi mu la koy détaillé ba mu leer naññ nag mooy risala bu as-Samardaani. Bunt bu njëkk bi nag mooy at-tahaara, al baabul awwal, bunt bu njëkk bi fi tahaarati, si laab lay wax. Mu ubbee ko téere si mu ubbee ko si aaya bii ñu may bëgg tudd. Qaala allahu taala: wa anzalna min alsamaai maan tahura. Yàlla nee na ñun ñoo wàcce si asamaan si ndox, ndox moo xam ne nii ndox mu laab la, te mooy taw bi. Ndox moomu ndox mu laab la. Léegi kon ndox mu laab lay bëgg ñëw nag wax mooy lan, ak ndox mu laab moomu lan lañ ci mën a def ak lan lañ ci mënut a def. Almaa u tahuur, mu ndox mu laab, maa kaana taahiran, mooy ndox moo xam ne nii dafa laab fi nafsi, si boppam. Maanaam ndox moo xam ne nii moom dafa laab si boppam, loolu moom la ñuy tuddee ndox mu laab. Ndox moomu laab si boppam nag, mutahiran li gayrihi, day mën a laabal leneen wala day mën a laabal keneen. Ndox mi xas ba laab si boppam dana mën a laabal, mooy nit ki dana si mën a jëfandikoo wàllu jaamu yàllaam. Léegi nag mu lay ñëw di la jox misaal si ndox moo xam ne nii moom dafa laab si boppam. Mu ne kala maa il baxri, comme ndoxum géej. Ndoxum géej moom si boppam dafa laab. Boo demee tànk ndoxum géej, man nga see def sa mbooleem xeetu jaamu Yàlla boo bëgg, man nga see jàpp, man nga see sangu farata. Bokk na si ndox mu laab wal bi iri ak ndoxum teen. Ndoxum teen it moom it ndox mu laab la. Kon ndoxum teen day yóbbaale ndoxum robinet, day nekk ndox mu laab. Mu ne na ko noonu it wal matari, ak ndox moo xam ne nii taw la. Maanaam tey bu doon taw fii, nga jël sa ndab dékkandiko ko ci taw bi ba mu fees, ndox moomu laab na, mën nga see sangu farata, mën nga see jàpp. Iza lam yataxayyar shay'un min awsaafihi, feek nag ndox moomu dara soppikuwul si moom si ay melokaanam asalaasa ya di ñett. Maanaam ndox dafay am lu koy soppi si ñetti melokaan. Mu ne ndox moomu nag feek soppikuwul si ñetti melokaan, ndox moomu dafay nekk ndox mu laab. Moo tax mu ne iza lam yataxayyar, wala su fekkente ni soppikuwul ndox moomu wala soppiwu ko shay'un dara min awsaafihi si ay melokaanam as-salaasati ya di ñett. Léegi melokaanam yooyu nga xam ne ñetti melokaan la, moom la lay bëgg a tuddal.
Mu ne bi ci jëkk wahiya allaw nu mooy couleur bi. Su fekkente ni ndox moomu couleur bi soppi ko wut, maanaam amul lu ci dugg ba soppi couleur bi. Wa taamu wala cafkoli, amul lu ci dugg ba soppi cafkoli, nga xam ne soo mosee ndox mi leneen lay saf. Léeg-léeg nga mos ndox am lu ci dugg muy saf leneen, nga xam ne ndox mi am na lu ci dugg ba soppi cafkoli. War riixu wala xet gi, wala nga fóon ndox mi mu am xet gu ci génne goo xam ne nii bokkul ak ndox mi. Te ñett yi ñu wax yépp bi ma yan fakku anhu xaaliban, nga xam ne da koy soppi soppi goo xam ne nii da koy not ba boo ko ñamee xam ne lii kat soppiku na, soo ko fóonee xam ne lii kat xet gi soppiku na, wala sax boo xoolee couleur bi xam ne ay la yéwén couleur bi soppiku na. Léegi mu lay jox misaal si loo xam ne nii mën naa soppim ndox ba nga gis ne couleur bi dafa soppiku. Kalabani lu mel ni soow, soow mën naa dugg si ndox ba soppi ko ba nga xam ne wax dëgg Yàlla ndox mi xam nga ni léegi dafa weex, soow mi soppi na ko. Wala asali, wala lu mel ni lem, nga xam ne ndox mi kat lem dugg na si ba léegi gis nga ni ndox mi daa soppiku. Lem ak soow nag laab na. Mu ñëw si wal bawli ak saw, wala azirati ak neefere. Mu ne yii su duggee si ndox ba soppi ko ba nga yëg ne soppiku na si ñetti melokaanam yii, mooy gis nga ni couleur bi soppiku na, mooy melokaan bu njëkk bi. Mooy gis nga ni cafkoli soppiku na, soo ko ñamee da ngay gis ne leneen lay saf, mooy melokaanu ñaareel bi. Wala sax xet gi soppiku na, soo ko fóonee gis ne ndox mi am na leneen lu ci xeeñ. Mu ne yii bu ko soppee ba not ko, mu ne ah ndox moomu nag dootul baaxati. Min awsaaf yi asalaasa, si ñetti melokaanam yooyu. Bi ma zukira, si yi nga xam ne tudd nañ ko si yi ko soppi, wa nax wi wala sax yu mel ni ñoom. Mu ne nag ndox moomu bu fekkente ni dafa soppiku nii, gis ne soppiku na, mu ne fa laa yasixu du wér nag alwudu minhu ñu jàpp si. Masalan ndox mi bu si soow duggee ba nga gis ne soppiku na, ba nga gis ne ndox mi dafa weex, ah mënatoo see jàpp, mënatoo see sangu farata. Naka noonu bu si lem duggee ba nga gis ne soppiku na, mënatoo see sangu farata. Wala sax neefere dugg ci ndox mi ba nga gis ne soppiku na, ndox moomu mënatoo see jàpp, mënatoo see sangu farata. Moo tax mu ne falaa yasixu du wér alwudu njàpp minhu sa ndox moomu, wala al xuslu du càggeen it nga siy sangu cangaayal farata. Waaye it walal istinjaau du càggante it nit ki di si mën a wisu. Maanaam wisu nag ñaar la, mooy kanam gi ak ginnaaw gi. Moom bu fekkente ni dem na wanag da koy raxas ba mu set. Ndox moomu koy raxas ba mu set nag du soppiku de, du soppiku si benn couleur. Su ko benn couleur soppee si couleur yi ñu doon wax rek, nit ki bu si wisoo ndox wisu boobu baaxul. Moo tax ndox mi am na saabu, nga jël ndox moomu daal di siy wisu ba set, jàpp ni léegi yow set nga, setoo de. Boo demee boo jàppee it na la wóor ne yaa ngi ànd ak sobe, ndax ndox mi nga xam ne moom mooy dindi sobe, ndox moomu dara du ko soppi, moo xam lu dagana lekk wala loo xam ne nii sax sobe la. Léegi nag mu ne muy ñëw nag si ndox mu soppiku te la ko soppi dafa laab, ndox moomu ndax mën nañ koo jëfandikoo wala déet. Mu ne wal mutaxayiru bi taahiri, ndox mi soppiku bi taahiri si lu laab, taahiru ndox moomu laab na, waaye xayru tahurin munuta laabal. Lan mooy loolu? Mooy ndox mi laab na, masalan tey bu ndox mi bu si soow duggoon laab na, mën nga koo naan. Bu si Lem duggoon laab na, mën nga koo naan, waaye ndax mën nga see jàpp? Déedéet. Ndax mën nga see sangu farata? Déedéet. Mu ne ndox moomu yustaamalu, mën nañ koo jëfandikoo fi la aadaati, si aada yi, mën nañ see togg. Maanaam ndox mi nga xam ne tey sunguf moo si dugg ba soppi ko, nga gis nag sunguf si soppi na ndox mi, ah, mën nga koo toggee. Ndox moo xam ne nii diw moo si dugg ba nga gis ne diw gi mi ngi nii si ndox mi, mën nga koo ñuluge togg, ndax diw laab na, sunguf laab na, soow laab na, lem laab na. Yii yëpp bu soppee ndox mi doo si mën a jàpp, doo si mën a julli, waaye mën nga ko jëfandikoo nag si aada. Moo tax mu ne yustaamalu fil aadaati, waaye nag wala yustaamalu, dee su ko mën a jëfandikoo nag fil ibaadaati, si jaamu Yàlla. Ma si jaamu Yàlla mooy lan? Mënoo koo jëfandikoo si jàpp, mënoo see jàpp, mënoo koo jëfandikoo si sangu farata, mënoo see sangu farata, waaye mënoo koo jëfandikoo sax si wisu. Loolu mooy mënee su koo jëfandikoo si xeetu jaamu Yàlla. Léegi kon ndox mi soppi ko si lu laab moom leeral na la ko, loolu la mën a jëfe. Léegi nag muy ñëw si ndox mi nga xam ne nag dafa soppiku te la ko soppi sobe la. Kon ngir ñu mën a leeral ndox mu soppiku si sobe, ginnaaw bi ñu leeralee ndox mi soppiku si laab, kon suñu bunt bii di ñëw wala suñu darsu bii di ñëw dañuy ñëw si ndox moo xam ne nii la ko soppi sobe la. Di ñaan yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun si Al Misbah TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel si weer wi nga xam ne mooy weeru Tabaski, te fukki fan yi nekk fukki fan yi yonent bi wax ne mooy fukki fan yi gën si bis bi. Jaamu Yàlla goo si def Yàlla da koy fulande. Ñoo ngi ñaan Yàlla nu ci Yàlla nangul suñu jaamu Yàlla. Di leen nuyu bu baax, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm si réew mi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
بيت الولايات مفتاح